Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, dali nag jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Seen actu du jour li ci gën a fës, dañ koy dooree li ñeel Mansour Faye, nekk nag ab goro ci Macky Sall. Moom mi lay demoon foofee ca Office national de lutte contre la fraude et la corruption, OFNAC. Moom mi lee nag, gannaaw bi nga xamante ni waa TFM daal dinañ ko yàlla posé ab question, ancien ministre mi lee di Mansour Faye, moom mi lee rek kon dafa xam le ni demoon na foofee ca OFNAC ngir nag daal di déclarer li nga xam ne rek mooy ab patrimoine am. Ci noonu nag mu ngay xam ne ni dafa am yenn ci ay poste yoo xamante ni boo si nekkee rek, boo jugee si da nga war a def li nga xam ne rek mooy déclaration patrimoine. Ba tax nag mu ngay xam ne ni loolee taxoon mu dem foofee ci OFNAC doon def ab déclaration patrimoine. Ci nag noonu mu ngay xam ne ni am na ay documents yoo xamante ni jotoon na ko remplir, waaye nag jotula benn délai ngir nag daal di def ab déclaration patrimoine ci boobule poste fonction étatique. Ci nag noonu tamit moom ancien ministre mile di Mansour Faye daal dinay xam ne ni 12 at ngi ni yoo xam ne rek kon daal dinay occupé ay fonction étatique, mais nag amoon na yeneen yoo xamante ni rek kon amaloon na ko ci côté laata rek kon muy ñëw ci gouvernement bu Macky Sall mi nga xam ne bi mu ciy ñëw mu ngi amoon 47 ans. Ci noonu mu ngay xam ne de 0 à 47 ans amoon na yeneen yoo xamante ni mu ngi ko doon occupé. Nekk kon yooyu les kàddu yi nga xamante ni moom Mansour Faye daal dina ko yëkkati gannaaw kon bi nga xamante ni daal di woon na dem ci Office national de lutte contre la fraude et la corruption di OFNAC. Ba tey nag li ñeel mbirum xibaar, président Bassirou Diomaye Faye daal di jël dogal bu yees gannaaw nag décret yi nga xamante ni ex président de la République di Macky Sall signé woon na ko par décret le 29 mars 2024. Yooyu les décrets yi nga xam ne rek kon daal di woon na ko signé, rawatina foofee ca Cour suprême, amaloon na fa ay coppite li ci mel ni nomination poste premier président de la Cour suprême ak yeneen nomination yoo xamante ni rek daal di woon na ko def yenn ci ay milieu laata muy jugee ci pouvoir bile daal di woon na signé yooyu les décrets. Waaye nag buñ sukkandikoo ci journaliste mile di Madiambal Diagne, moom le nag kon daal dinay xam ne ni kii di président Bassirou Diomaye Faye le 3 avril 2024, moom mi lee kon di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay jël décret annulé yooyu les décret yi nga xamante ni kon président Sall daal di woon na ko signé le 29 mars bi passé laata kon muy jugee ci bopp réew ma Sénégal. Jamono jile kii di président Bassirou Diomaye Faye rek daal dinay annulé bépp nomination boo xam ne kon kii di ex président de la République du Sénégal di Macky Sall jëloon na ko fan yi weesu. Mu nekkoon boobule xibaar buñ leen indiloon. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé, waaye tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mën a jot suñu ay xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.